Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag mbokk yi, ñu indi leen mbir mu doy waar, kawteef tës xalaas maa waaru. Ca diwaanu Mbuur, aawa ak ñaareel ñoo doon xeex. Aawa bi yàq kanamu ñaareel bi yaxeet. Li ko waral nag mbokk yi, du dara lu dul benn kanetu boisson. Mbokk yi, lii doy na waar. Yéen ñëpp nag yéen a ngi laaj lii naka la mën a demee. Boo leen bëggee xam naka la mbir mi demee, topp leen ñu ci tàmbali ba ca ndar kepp, dinañu wax li nga xam ne moom mooy mbir moomee. Di rek mbokk yi, mbir mu doy waar ca diwaanu Mbuur, xeex bu metti ci diggante aawo ak ñaareel, te dara waralu ko lu dul lu ñàkk solo. Naka la mbir mi tàmbalee? Ndax coow li kat dem na ba foofee ca tribunal bu instance bu Mbuur, foofee nag lañ ko àttee. Waaye nag ñii nga xam ne ñoom ñooy ñaari soxna yi, seen borom kër dafa nekk Europe, maanaam immigré la. Ay at mi ngi ci bitim réew, waaye nag fàttewul njabootam benn yoon, ndax lépp lu war ci kër gi moom waaja mu ngi cay jéem di nab nabi, lu mu am yónnee ko, lu mu am tamit defal leen ko. Ca njëlbeen nag, ki nga xam ne moom mooy aawo bi géré woon na kër gi correctement, waaye nag ku ci nekk xam na ni Sénégal moom góor ñi dañuy takk ba ñeenti jabar, ndax jullit yépp dañ ci am droit. Li nag mbokk yi, muy kër goo xam ni ma ngay saxaar te ci tàkk la jëm. Loolee sax tax ba coow loolee dem ba tribunal, foofee la ñu daal di àttee. Boroom kër gi mi ngi bitim réew di ñaan Yàlla këram am jàmm. Boroom kër gi mi ngi bitim réew di liggéey ngir am sutura ak njabootam. Waaye nag ndekete booba temps kër ga ma ngay boy. Li nga xam ne moom moo xew nag, moom mooy xale bu jigéen bi di wuyoo ci turu FS Saw, moom mooy aawo ba. Ndax mbir mi mi ngi tàmbali ci benn histoire canette, canette boisson yi naan boisson sucrée, mën na doon bépp xeetu boisson, mais daal en tout cas canette la. Li waral nag coow la soqeekoo ci canette bi mooy ki nga xam ne moom mooy FS Saw, moom mi nga xam ni moom mooy première femme émigré bi, daal dinay dugg ci waañ wa, mooy ci fi nga xam ni fa la ñuy toggee, daa di wax ak ñaareel bi, maanaam wujjam. Li mu doon wax ak moom nag du dara lu dul moom soxna si nga xam ne mooy première femme bi, dafa am benn mbokkam bu ko jege bu ñëwoon seet si ko. Bi mu ko seetsee nag, ginnaaw am na foofu provision lu mel ni ay lekk ak naan. Aaw bi nag moom en général dafay neutre, nee nañu moom mooy kilifa gi, waaye nag ñaareel bi souvent moom la ñuy jox yenn ci charge yi, lu ci mel ni wàllum séddale comme niñ koy waxee. Ci noonu ki nga xam ne moom mooy ñaareel bi di wuyoo ci turu M Jum, ma nga toog jàpp njàmburam. Xam naa ni seen diggante moom ñàkkul ni dafa ñagasoon, ndax lii xam naa ni mbokk yi yéen ñëpp di ngeen ànd ak man ni kanet rek mënta waral lii. Ndax kii nga xam ne mooy xale bu jigéen bi di FS Saw dafa ñëw ngir ñaan si, ndax noonu mën nañ ko tuddee noonu. Mbokkam moo ñëw, mu war koo teral comme Sénégal ni ñuy teralee gan. Boo ñëwee salaamaaleykum, ñu xool lu ñu la jox nga naan. Mu daal di jubal ci ñaareel bi, moom mooy wujjam bi nga xam ne moom mooy gérer ravitaillement bi. Mbir mi nag mi ngi xewee ci quartier bu ñu naan Ginnaaw Raay. Yéen a ngi naan fa lii fan la ci Mbuur? Mi ngi xewee ci Ginnaaw Raay. Aaw bi ñëw na ci ñaareel bi ni ko: man de damaa am fii sama gan gu ma bett, te mbokk la goo xam ne jege na ma lool. Lan moo lan loolu sax moom moo waral samay tànk, ndax damaa bëggoon nga may ma benn canette ma jox ko mu naan. Ñaareel bi moom daa di gàntu, muy emu juum, ni ko canette yépp jeex na, benn canette moo fi desoon te jox naa ko sama doom ju góor ji. Ki nga xam ne moom mooy FS Saw demul boutique ba jëndi beneen canette de, jéemu la xool pexe de, waaye mbir ma nag dafa mujjee jur coow, ndax nee nañu ginnaaw bi mu ko tontoo, ñoom ñaar dañoo weccoo ay kàddu yu ñagas, xuloo. Ku ne xam na jigéen ak wujjam ci biir kër. Wujj bi moo yor ravitaillement bi, première femme bi ñëw di ñaan si canette, wujj bi gàntu ko. Ci ñoom ñaar nag ci la ñu tàmbalee di wecconte ay kàddu yu ñagas, ba mujj gi mbir mi daal leen ëpp doole. Waaye nag li nga xam ne moom mooy bañ googu nga xam ne ki nga xam ne moom mooy deuxième femme bi bañ na koo jox canette bi, metti na ko lool, ba tax na nag deful dara lu dul jël li nga xam ne moom mooy kuur gi, daal di koy songu. Bi mu songee ñaareel bi, daal di koy dóor kuur gi ñaari yoon, ay dóor yu metti, ba femme bi tëdd. Ki nga xam ne nag moom mooy première femme bi daal di jël wëlbatiku, jël lañ set daggate kanam gi. Bi mu daggatee kanam gi nag, ci la ñaareel bi dawee ci ginnaaw bi mu reprendre conscience, dem kalaame ji. Ndax li nga xam ne moom moo xew dëgg-dëgg mooy jëkkër ji da leen jëndaloon ñetti keesu canette ci famille bu ndaw la.
Ñaari soxna la am, waaye tax koo njaboot, ndax ñetti keesu canette yaakaar naa ni warta mën a jeex ci journée. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew, ginnaaw bi nga xamee ni M Diouf moom mooy gérer provision yi, canette bi nee na du ko joxe parce que jeex na. Loolu nag amul leneen lu ci waroon a tegu lu dul dem jéem a wutiwaat canette ba ñu jéem a régler problème bi, parce que problème bii nag mënoon na bañ a yegg tribunal, ndax ba mu egsee ca tribunal ba, ñoom sax la leen a jaaxal, dañ ni lii du canette kese. Comme ni ma ko xalaatee, yéen ngeen xalaatee ko noonu, du canette kese, ndax mën na am ay antécédents, ndax bi ñu demee ba ci njalbeen gis nañ ni ndekete yàgg nañoo coow, muy ay coow yoo xam daal muy ci diggante aawo ak ñaareel, diggante wujju di defante ak yanu mel. Li nga xam ne moom moo xew, mbokk yi, xale bu jigéen bi ñëw na naan ñaan si canette, wujj bi nee na ko canette bi des jox naa ko sama doom bu góor. Waaye nag aawo bi MS Saw dafa gis ni loolu normalul, ndax canette yi xëy na kii daa bañ bañ maa jox, te li wér te wóor mooy des na fi. Waaye nag moom jàppee ko lu simple, dafa gis ni rek ki nga xam ne moom mooy wujjam bi daf koo toroxal, ni ko ah kon daal yow daal da nga may won ni yow la sa jëkkër jox bopp, yow yaay téye ravitaillement bi, ba samay mbokk suñu ñëwee sax ma war leen defal teraanga nga ma koy xañ, di nga xam ni man ak yow du ñu benn. Ci noonu coow la bëri na, gaañ na soxna si. Soxna sa nag daal nay dem ca lopitaan bi. Mu demee nag, li mu def rek mooy kalaame leen, ni leen sama wujju moo ma songu, muy aawo bi, daal di joxe turam ni moo ma songu. Ci ginnaaw bi ma laajee kanet, ma ne ko kanet yi jeex na. Ci la jëlee kuur gi dóor ma ko ci digg ginnaaw, ma foog ne fa la yem. Ni ma daanoo, mu daal di ma fay fekk, jël lu mel ni lañ set daal di koy dagg sama kanam yi. Ci noonu waa kër docteur daal di koy bindalub këyit, saytu yaramam ba noppi, ni ko këyit gii da nga koy boole ak li nga xam ne mooy ab plainte, yóbbu ko ca fa yoon doonee benn, fa mbaxane doonee benn, ñoom ñooy lijjanti lu ni mel. Moom it soxna si, ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na, mu daal di topp ndigal yooyu dem ci alkaati ya. Ci noonee sax la ñu teg loxo ki nga xam ni moom mooy femme bi di FS Saw. Ñu ni ba mu ko dóoree kuur gi dafa xëm, dóor na ko ñaari yoon ci digg ginnaaw yoo xam ne femme bi nee na dafa tàggali ko sagoom complètement, perdre conscience. Nee na nag foofu sax la ko fekk, daal di koy yàq, maanaam jël lañ set daggate kanam gi ba da nga naan sax lii xanaa du kanet dong moo ko waral. Mbokk yi, lii coow la, waaye tamit fait divers la boo xam ne dafa dépassé cadre fait divers, ndax ñépp a ngi naan lii doy na waar, kaw téef. Man noonu laa koy waxee, en tout cas tës xalaas maa waaru. Donc mu doon loo xam ni Mbuur yépp moom la ñuy waxtaanee, picc yi di ko sabee, ndax li ko waral moom mooy gis nañ fi façon coow bu nekk, waaye coowu aawo ak ñaareel ci benn kanet boo xam ne mënoon nañoo fay coow li ci 60 wala 80 dërëm, yaakaar naa ni war woon a mën a egsi tribunal bu instance bu Mbuur. Waaye nag comme yoon moom ñëpp la fi nekkal, ñoom nag ñu jàll deux dossier bi daal di koy def seen yitte, xar ci seen tànk tubéy. Ba tax na nag kii nga xam ne moom mooy soxna si nga xam ne moom moo def mbir mi, moom li mu wax ci kanamu àttekat yi rek mooy sama wujj bi daf maa bëggoon a toroxal ci samay kanamu mbokk, ndax mënuñoo déplacé wu dëkk ak dëkk ñëw seet si ma di constaté ni sama jëkkër amul sax 20 yu ñu jëndalee teraanga yu ñuy teralee suñuy yenn gan yi. Ku ne xam na ni ci feet lañ jóge. Waaye nag ñooñu nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi gisewuñu ko noonu, ndax dañoo gis ni rek dafa néewal doole ki nga xam ne moom mooy soxna si, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom ci boppam moo ko fekk si biir waañam muy togg, mu laaj ko lu mu amul. Donc noonu la ko àttekat yi gisee. Waaye nag li xew mooy waa kër docteur dañoo defal femme bi lu toll ni ITT bu 10 fan, mooy incapacité temporaire de travail. Ku ne xam na ni kuñ ko defal cela veut dire que sa situation doy na waar. Waaye nag nee nañu ci seede yi, ki nga xam ne moom mooy aawo bi daa dóor ñaareel bi ba mu nekk ci diggante dund ak dee. Loolu seede yi ñoo ko wax, ñi nga xam ne fekkee woon nañ mbir mi. Ba pare yéeg ci kawam, yor lañ set di ko dogate. Nee na bu dul woon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi nga xam ne dañoo daw ca saas ya ñëw tàggale leen, waaye nag jéem a fexe nu ñu rawalee ki nga xam ni moom mooy M Dioum. Nee nañu bu dul woon ak seen intervention, kon heure bi kenn waxatu ko, ndax kuur la ñu fekk mu yor ko te dóor na ko femme bi. Waaye nag ñu ngi fekk deret ji sang leen, kanamu ki nga xam ne moom mooy M Dioum taq ripp ak deret. Nee nañu daf koo xotti ci lex yi ba ci ŋaam yi ba ci sikkim bi. Donc kon dagg-dagg boobu metti na. Loolee tax sax waa kër docteur gis ni mbir mi moom doy na waar lool, ñu ni ko lii moom bu ci sax tardé, Fexeel dem fa yoon doone benn, parce que lii su fekkoon yéex nañu tuuti, mënoon na jër musiba. Te lii nga xam ne tàmbali ngeen ko, bu nekkee freiné wu leen ko, ëllëg ak si biir mën ngeen ci am mbetteel. Ci kanamu àttekat yi, ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal, moom dafa taxawoon di jéem a minimiser mbir yi, ni rek man dóoruma ko kuur, dama koo pes. Ñu ni ko pes kese? Mu ni waaw, dama koo pes kese ndax daf maa merloo. Li tax mu merloo ma mooy femme bi nga xam ne mooy M Dioum, moom yàqamtewul lu dul ma am soxla ci loo xam ñun ñëpp ñoo ko bokk, ba mu koñe ma ci wala pour mu xañ ma ko. Mu doon loo xam ne dama ko yàgg dund ak moom. Nee na daal ki nga xam ne mooy M Dioum, femme bu siis la, femme bu ñàkk a tabe la, te ku doy waar la. En tout cas nee na nag moom daggu ko, dóoru ko kuur. Loolee lépp muy wax, nee na ay sos la, ti mën nañ ko jàppee ay caprice, muy rek ay feemu jigéen yoo xam ne daal en général dañuy gis ni day fes lool. Jigéen nee na di nga ko bu max sax mu xalangu bërëngu ci suuf si ni daf maa daaneel. Donc mu doon ay mbir yoo xam daal nee na dara amu ca. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi, loolu doyu leen de, ndax ci kanamu àttekat yi ku ci nekk daat nay yëkkati ay kàddu. Waaye nag femme bi di SF Sow, kàddoom yooyu mu wax jëmale ko ci M Dioum, ñooñu nga xam ne ñoom ñooy tribunal jëluñu ko en compte. Li ñu wax rek moom mooy yow mii taxaw bir na ni yaa tooñ, te seede yaa ngi nii, ku ci nekk seede na ni yow da ngaa dóor sa wujj bi ba xaw koo rey. Mu ni nag mi ngi jéggalu. Ci noonu la wëlbatiku sax tàmbalee changer version ba ni sax mi ngi jéggalu, bu sañoon du demee nii. Ni wujjëm bi nag wax dëgg Yàlla sonal na ko lool ci kër gi, ndax daanaka moo ko jiitu ci kër gi, waaye bi mu ñëwee rek dafa ñëw installé wu di ko siis ci kër goo xam ni nee na ba muy metti mi ngi fi woon. Bi muy tar nee na moom moo toogoon di ko assister. Kon bu neexee du seetaan doomu aadama ñëwaat ci biir kër gi di contrôler kër gi, wala boog mu koy xañ yu nga xam ni dafa yomboon ci moom lool. Loolee sax mbokk yi doon ay kàddu yi nga xam ni fësal nañ ko foofu ci tribunal ba. Waaye nag li bett doomu aadama yépp, li bett kër gi yépp, bett ñi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan ca audience ba, mooy kàddu jéggalu yi nga xam ne yëkkati na ko ci ginnaaw bi nga xamee ni dafa téye ci version wu dañ koo tooñ mu pes ko, daf maa tooñ ma pes ko, loolu la waxoon. Waaye dem na ba ci biir nag mu ni liñ koy tuumaal dëgg la, waa kër docteur kon li ñu wax juumuñu, kon moom moo tooñ, mu wëlbatiku nag di jéggalu. Loolu bett na ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ca bërëb ba. Waaye nag leneen li leen gën a bett mooy ki nga xam ni moom mooy M Dioum, kanam nga ña ngi ko taf, mi ngi ci ay situation yu compliqué, nee nañ wér-gu-yaram taxu koo demee noonu. Waaye lu mu metti metti, moom M Dioum nee na ki nga xam ne mooy sama wujju, baal naa ko ci xol bu sedd guy, malgré li mu ma def yépp, damay jàpp ni njuumteem la, waaye jéggal naa ko. Loolu bett na ñëpp, ndax ku ci nekk dafa yaakaaroon ni day fayu. Waaye bi nga xamee ni jox nañ ko dëgg moom ca kanamu tribunal ba, dafa ni baal na wujjam. Ñu ne ah, baax na, ñaareel bi de baal na aawo bi, waaye nag comme baal nga ko, dañ lay laaj ñaata nga soxla woon pour ñu dàmpee la ko, ndax li mu la def nii lu metti la te du lu ndaw. Waaye nag comme kii nga xam ne moom mooy SF Diouf musul, SF Sow musul ñëw fii police, musul ñëw tribunal, kon dinañuy yombalal daan yi. Waaye nag il faut moom lu mu la dàmpee. Femme bi ni leen M Dioum ni leen damaa bëgg nag tey ngeen déglu ma, ma wax leen man li nekk sama biir xol ak li ma gëm. Kii indiwuma ko fi ngir xaalis, soxlaawu ma dërëm bu ma jox dërëm ndàmpaay, amul dommage, amul intérêt, amul dara. Damaa bëgg rek mu may ma jàmm ci sama biir kër, parce que moo ma mën. Gis ngeen ni ma def, yaakaar naa ne bu ñu yàggee dund ci kër gi dina ma lottal, dina ma sonal. Man daal li ma bëgg mooy na ma may jàmm, ma dund ci kër gi, jàmm ju mat sëkk laa bëgg ci kër gi. Leneen li ci topp nag loolu ñoruma, bu ma kenn jox dërëm, waaye daal wax leen ak moom na ma may jàmm, ndax man am naa fitna de, amatuma fitu laal yenn mbir yi, ndax damay bañ mu am coow suñu diggante, te xamoon naa ne bis bi dina ñëw te ñëw na. Comme nii la demee nag, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu ba lu ni mel bañ a amati. Waaye nag du ma yem ci ñaan kese, damaa bëgg yéen tamit ngeen xar ci seen tànk tubay, nee leen ko mu téye loxoom. Loxoom gaaw na, loxoom xor na, te fu mu ma dóoree gaañ ma. Bii nag daf maa dóor ci digg ginnaaw ba ma tàggali kook sama sago, damaa sax mujjee xëm. Ñépp nag ndeysaan yërëm ko, ndax xam nañ ni kii de ku vulnérable la, waaye jàmm rek la bëgg. Mu ni moom daa bëgg ko respecté, May ko jàmm. Su amee loolu rek, nee na moo ko gënal or, moo ko gënal diamant, moo ko gënal indemnité wala dommage wala intérêt. Nee na loolu lépp xaaru ci dara. Waaye nag mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni femme bi moom désisté na, tribunal ba moom daal nay yëkkati ay daan jëmale ko ci FS Sow, ci ginnaaw bi nga xamee ni nee nañ ko yow mi yaa tooñ, su lu njiig njaaga yow mi yaay njaag. Tey yi coolu bu ñëwee tribunal yaa ko fi indi, te canette bu 300 francs wala 400 francs waru woon a waral ngay songu sa moroomu jigéen ba di ko def lu ni mel. Waaye nag moom mi ngi sëgg rek, tribunal ba yépp a ngi koy xool nag, mais nanguwul sax siggi xool audience bi ndax dafa am gàcce. Ci noonu ñu daal di koy yedd ni ko nag comme yow mënuñu laa yóbbu nungu siin ndax mosoo fee ñëw, xëy na li nga def garaaw na lool, kii baal na la, waaye nag yoon dafa am nu muy doxee. Léegi nag duñ la daan dara, duñ la tëj kaso, duñ la sonal, waaye nag lenn dafa am. Am na 4 weer yoo xam dañ la koy tëj mais doo ko tëdd, mooy sursis, maanaam 4 weeru kaso yoo xam ni doo ko tëdd, loolu lañ naan sursis. Loolu nag boo déggee ñu naan la sursis, mooy dañ lay artu, teel sa loxo, teel sa làmmiñ, jéem a la wut kudd goo xam ne dafay ràcc jàmm, ndax moo la jig. Ndax fii boo fi dellu si waatee dinañ la yóbbu foofu ñuy yóbbu ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yu mag yi, te mën nga cee mucc. Soxna si daal di tuub jéggalu, ñoom ñaar ñu joxante loxo, jàmm ni ñooy. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy seen borom kër, fa mu nekk ca Europe xelam dalul, ndax xëy na bu fekkee nettali nañ ko lu ni mel ci ginnaawam, ëllëg ak si biir mën nañ koo woo ni ko kaay suul kenn ci ñoom, ndax noonu la ko gisee. Jéem na nag lu ne pour ñu am jàmm, waaye nag ñenn ñi dañoo gis ni solution bi du loolu. Solution bi moom mooy bala ngaa takk ñaari jabar na fekk nga am ñaari kër, ndax ñaari kër moom mooy gérer ñaari soxla, ñaari soxna ci benn kër, ñoom ñaar juboowuñu. Yow nga dem bitim réew war a liggéey, sa xel war a dal, mais soo toogee sa xel nekk ca kër ga, mbaa tey ayuñu, mbaa tey coowuñu, ndax borom këram nee na ku nekk ci ñoom nag dina koy faral di woo di ko kalaame morom mi: diw de dama ko doon laaj nangam mu bañ, diw de moo ñëw def nangam, diw de moo taqal lii, diw de moo dugg fii, moo génn fii. Nee na moom dafa demoon ba ni coow lii moom bu ñibbisee Sénégal dina bokk ci li nga xam ne moom lay njëkk a réglé. Waaye malheureusement laataa muy ñibbisi Sénégal réglé nañ ko foofee ca tribunal bu instance bu Mbour, ci quartier bu ñu naan Ginnaaw Raay. Di mbir mu doy waar doxoon ci diggante kii nga xam ni moom mooy aaw bi di FS Sow ak M Dioum mi nga xam ne moom mooy ñaareel bi. Aaw ba moo songoon ñaareel bi, dóor ko ay kuur ba noppi yàq kanam gi ci ginnaaw kanet bi nga xam ne daf ko koo ñaan ci bis bi wujj ba bañ. Mu ni ko nag danga may toroxal, ci danga may toroxal boobu ñu weccoo ay kàddu, mu dóor ko ba mu ni nemm. Coow la nag tribunal lañ ko àttee. Ki nga xam ne moom mooy M Dioum bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, ni ko nag na nga réglé, na nga yem, lii dànkaafu la, boo fi dellusiwaatee di nga nekk ci guddi gu bët setagul. Mu doon nag mbokk yi lu doy waar, di kaw téef, di fait divers, mais nag fait divers ci biir fait divers yi la. Donc ñu leen ko doon bàyyil fii di xaar seen réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf sama gars yi.